Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Lii mooy xaaju fukkeel bi ak ñeent, ngir bunt bi ñu weesu moo doonoon muqaddimab fukkeelu xaaj bi ak ñeent. Kon muqaddima boobu moom lañ def fukkeelu xaaj bi ak ñett. Bokki jullit yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gi ñu jàpp ne moo gën a gàtt mooy sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, moom lañ jàpp ne moo gën a gàtt. Yusuf ibn Ismail nee na, al imaam Ash-Sha'raani nee na, sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax naan: man qaala haadihi salaata faqad fataxa ala nafsihi 70 baaban min arraxmati wa alqa allahu mahabbatahu fi qulubi nnaasi falaa yabguduhu illa man fi qalbihi nifaaqun. Nee na ku wax sallallahu ala Muhammadin benn yoon, ubbi na 70 bunti yërmande ci kawam, te sunu boroom da koy tàbbal ci biir xoli nit ñi ñu sopp ko, te kenn du ko bañ ku dul am naafiq. Loolu sallallahu taala wa sallam moo ko wax ci salaatu googi di sallallahu ala Muhammadin. Te salaatu googu boo ko dee baril, sunu boroom dina la defal ndimbal ci kaw say noon, dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént, dina tax a am wërsëg tamit. Ndax boo seetloo sax limub xarafi sallallahu ala Muhammadin mi ngi toll ci 368, 368. Boo wàññiwaalee yaa gi nekk ci salla ak gi nekk ci ala te bàyyi alif ga, nga xool baatub urzuqni bii firi defal ma wërsëg wala wërsëgal ma, limub ay xarafam mi ngi toll ci 368, 368. Kon sallallahu ala Muhammadin mook urzuqni ñoo dëppoo cib lim. Kon boo waxee sallallahu ala Muhammadin, waxaale nga ca ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. Loolu wone na ne sallallahu ala Muhammadin day ubbi bunti wërsëg. Jële nañ ci Anas ibnu Malik mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim te fekk nga taxaw, def na la jéggal say bàkkaar balaa ngaa toog. Mu ne bu fekkee nga toog, def na la jéggal bala ngaa taxaw. Kon salaatu googu ku ko saxoo dootoo dese bàkkaar ci yërmande Yàlla. Jële nañ ci al aarif al mursi radiyallahu anhu mu ne ku saxal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 500 yoon guddi, 500 yoon bëccëg, doo dee mukk te dajewoog rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëhran nga di ko gis. Waxul ci nelaw de, jëhran la wax, nga di ko gis. Jële nañ ci imaam al-Yaafi'i ci téereem bi tudd Bustaanul Fuqara mu wax ne Jële nañ ci sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku wax salaatu googu 1000 yoon bisub ajjuma, dinga gis sunu boroom ci gént, wala yonente bi sallallahu taala wa sallam, wala ñu won ko këram ca aljana ca guddi ga. Mu ne boo ci gisul lenn ci yooyi, nanga ko defaat ca baneen ajjuma ba ca topp. Boo ko gisul, nga di ko def ba keroog ngay am juróomi ajjuma. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ñaari rakka guddik ajjuma, rakka bu ci nekk mu jàng ca faatixa benn yoon, ayatul kursiyu benn yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex 15 yoon. Bu sëlmalee mu jàng salaatu googu ñu waxoon léegi 1000 yoon, dina ma gis ci gént. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Ku def loolu dinga ko gis ci gént moom sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na doo àggaat ca beneen ajjuma ba te gisoo ma. Mu ne te ku ma gis sa aljana leer na nàññ, te def na la jéggal bàkkaar boo masa def ak boo defagul. Loolu ku gis sallallahu alayhi wa sallam day waral ñu jéggal la sa bàkkaari tey ak sa bàkkaari ëllëg, te sa aljana leer na nàññ. Kon salaatu googu dina tax ñu jéggal la say bàkkaar, dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént ak jëhran, dina tax a gis sa kër ci aljana, dina tax a gis sun boroom subhaanahu wa taala ci ndimbalam. Saïd ibnu Utarid nee na man qaala haadihi salaata wa hiya allahumma salli ala muhammadin fi l-awwalin wa salli ala muhammadin fi l-aaxirin wa salli ala muhammadin fi nnabiyin wa salli ala muhammadin fi lmursalin wa salli ala muhammadin fi lmalai al-a'laa ila yawmi ddin ثلاثا حين يمسي وحين يصبح هدمت ذنوبه ومحيت خطاياه ودام سروره واستجيب دعاؤه وأعطي أمله وأعين على عدوه. Mu ne kuy def salaatu googu ñu wax léegi, muy allahumma salli ala muhammadin fi al-awwalina wa salli ala muhammadin fi al-axirina wa salli ala muhammadin fi an-nabiyina wa salli ala muhammadin fi al-mursalina wa salli ala muhammadin fi al-mala'i al-a'la ila yawmi ddin. Ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon, def na ko jéggal ay bàkkaaram, def na ko faral ay ñaawteefam, sunu boroom dina saxal mbégte ci xolam. Bu ñaanee sunu boroom nangu ko, sunu boroom dina ko may ay mébétam te dina ko dimbale ci ay noonam. Ñëw na ci téere bu ñuy wax Ashifa bu Qaadi Iyaad, ñu ne Alxasan Albasri nee na man araada an yashraba bilkaasi al awfa min xawdi almustafa sallallahu alayhi wa sallam falyaqulha. Ku bëgg a naan ca dexu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ga, nee na nay def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam gii may waaj a wax: allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa awlaadihi wa azwaajihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi wa ashaarihi wa ansaarihi wa ashyaa'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alayna ma'ahum ajma'iin yaa arhamar raahimiin. Salaatu googu moom la Alxasan Albasri wax.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.